Ci ñoom, defe naa am na ay jigéen ñoo xam ne nag bëgg nañ leen fàttaliku, El Hadj. Ay jigéen yoo xam ni bëgg nañoo jël ci ñoom exemple. Ay jigéen yu baax yoo xamante ni bëgg nañoo xool ci yi ñu ne.
Baye Cheikh, xam naa rek dañuy nanu tàbbi rek ci élément bi. Mais jigéen ñi daal ma la indil tey, dañoo osé woon ci sañse. Mag ñi.
Wallaay wallaay. Adja Wuli Yaxya keroog ba ko Thione Seck wooyee.
Kenn du ñoom.
Kenn musul gis loolu.
Ñooñu bu ñu masaan a sañse ba génn.
Convoi bi jóge këram ba kër Thione.
Yooyu lañ daan def.
Wallaahi.
Yu baax yooyu.
Adja Leena Fall Diagne mu baax mi, ajatu peneere ñaan.
Cay mag ñooñu.
Ku nekk naan peneere du ma gën waay.
Waay waay waay. Nan tàbbi rek ci Xool leen seen sañse, seen civilisation.
ba mag ñu ookoru.
Yo, gañ bàyyi baara. Samba Linguère maam, yee. Yee, wariyo, gañ bàyyi baara.
Aduna ko berel je, duniya ko mere. Seydina dana wax naa ne dangay déglu way wa ngir nga xam la muy wax. Bu la saas baat jaaxalee, lagal nga laaj ko. Bul bàyyi ba mu dee ngay soog a déglu. Naqar wa day gën a tiis ngir dootoo ko mën a laajte. Boo ko weddee, xoolal ci Abdoulaye Mbuub, mbaa nga xool ci mbaa, wala nga xool ci Mbay Faale. Keroog ban fi jógee la seen xam-xam sogo saaw ci réew mi. Sidi mooy sëtu Mandiaye Fall, Goragay Dambeen, bayu na bu tuute. Papa Njaag neene, Sabar Njaag, Manungu Njaag, Bubakar Njaag, kumay sanalek Njaag, kumba borom naaj we.
Baye Cheikh, mag ñaa ngi noonu. Dañu daan sañse sañse yu rafet.
Yiw.
Couleur yu osé. Couleur yu osé du tey de.
Waaw, dëgg la.
Def ngalam yu baax. Ba pare nag juboo. Te juboo dafa am solo. Juboo dafa xew de. Xuloo yi daal lañu war a bàyyi. Ak xasante bi ak wax lu bon. Nañu bokk ndey, bokk baay. Mag ñi lii lañu fi bàyyi, nañ leen roy.
Valeur, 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 valeur rek.
Yu am maanaa lañu fi bàyyi.
Valeur, valeur, valeur.
Tey ci loolu ci la ñu dund. Ba ku ci nekk tey yaa ngi toog ci sa kër, di def sa fuddën, ñu lay maamoo.
Dëgg la.
Ñi dem tam, yàlla na yàlla yóbbu yégal ci àjjana yu kawe ya. Mais man daal dëgg-dëgg mag ñi daal, man Baye Cheikh, suñu la laajee kuy xaritu Amadou Mbaye Garmi, nee ko mooy mag ñi.
Wallaay.
Man daal mag ñi daal laa sopp.
Am valeur, am valeur.
Waaw, yàlla na yàlla sàmm.
Fatou Sow Félix, wax dëgg fa Waaw.
Fatou Sow mu baax mi.
Très bien.
Moom tamit noonu rek la doon def, waa kër Amadou Gueye docteur yëpp. Mais comme li nga wax, boo seetee ci suñu yaay yi, est-ce que seet nga ñoom entre sœurs dañuy suude?
Solidaire.
Defandoo lépp ensemble ba léegi. Peut-être ñun sax nouvelle génération bi ñoo màgg peut-être di defante.
Jamono,
ay sa sama sœur du ma kii wala boo defee. Mais boo seetee ci suñu yaay yi, c'était tout le temps comme ça. Bu xew amee ñooy àndandoo. Bu dara amee, elle faisait lépp nii. Donc maa ngi leen ci sargalaale bu baax.
Dañu mus a Extraordinaire.
Waaw, ak Adja Fatou Diop Guèye Sall moom itam di ko ziyaar. Ndax ci yooyu rek yaay yu baax yooyu daal nañuy jàngal.
Yaay yi doon vraiment.
Dafa rafet.
Vraiment daal rafet daal moo am solo.
Wallaay, rafet am solo, Mbay, rafet am solo.
Ndey yu baax yëpp.
Yal nañu yàlla taas ci seen barke.
Adja Adja Ndella Wade, maa ngi koy ndokkeel lu bari.
Samburi may jéy mi ci Ségou.
Ndeysaan.
Ci ndey yu baax yi ci la.
Docteur Fallé Aram Sarr mi ci Dimar.
Ci ndey yu baax yi bàyyi Di ci ndokkeel tamit bu baax ajot ndey sukna mbuub.
Tonton, indil beneen tur waay. Lii
Wallaay wallaay wallaay.
Ci ndey yu baax yi la bokk. Moom boo ko fekkee ak ay sëram.
Ndeysaan.
Amul xarit.
Tukulóor bi.
Ñoom la jàppante nii. Bu dee dem ci oto bi la lay, ci oto bi lay dugal.
Waaw waaw, ci ginnaaw. Def nañu sama ndey jot noonu la mel, Adja Rokhaya Jaxate.
Mais loolu dafa am solo. Baye Cheikh.
Mbokk ndey koy jur.
Wallaay, Mbokk ndey koy jur.
Dafa neex.
Mbokk ndey koy jur. Te am na foo xam ne boo tollee, mbokk yi rek la ñuy woo.
Wallaahi.
Kenn du woo keneen, ku ñëw dañ lay génne.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, parce que bokkuloo ci nag.
Voilà, bu ñu demee ba limite moom, mbokk rek kay taxaw nag.
Kon mbokk, fonk mbokk gi am na solo.
Am na solo. Ñàkk fonk mbokk wóorul. Jërëjëf El Hadj, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Loolee mën ngeen ko amaat ci replay bi ci YouTube bi. Bu ngeen bëggee di seetaan suñuy émission nag, na ngeen sàlloo bu ngeen ko ratee te mënu leen ko enregistrer ci seeni télé, ngeen dem ci YouTube, am na chaîne bu tudd TFM. Foofee bu ngeen fa nekkee, bis bu jot lépp lu jàll ci télé bi di ngeen ko mën a amaat en replay, wala ci suñu site internet bi www.igfm.sn. Jërëjëf Mbaye. Bijou.